Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bii di Académie Minane, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal Yàlla mucc ci balaa bi nga xam ne moo di balaa coronavirus ak ci wépp ay nag. Di jagleel ab nuyoo nag akub ziyaar a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafizahu llahu taala wa raah, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram te mu yàgg a nekk daal sagub réew mépp, sagub diina jépp ci ay taxawaayam ak yéeneem. Ginnaaw loolu noo ngi fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane lu jëm ci mbas mi di coronavirus, di balaa bu law ba daj àddina kapp, indi fi njàqare ak tiis, indi fi tiitaange ak i xat-xat. Ginnaaw bu ñu ñaanee Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu teggi mbas mi ci àddina bépp, dañu bëggoon a tibb ay wala dañu bëggoon a jukki ay tomb yoo xam ne mënees na ca sukkandiku ngir jàngat mbas mi ak li mu àndal ci ay mbir. Donte xam nañ ne teel na lool nu mën a tari bind yu mokk yu nu jàngee ci mbas mi di virus corona, waaye nag am na ay junj yu leer yoo xam ne mënees na ca teg baaraam tey xaar na di pënd bi wëri. Li ñuy njëkk a seetlu mooy ne Yàlla li muy defal doomu aadama ci ay xeewal, xeewal yuy baawaan, doomu aadama joxewu ko noonu xàqam ci di ko sant, di ko delloo njukkal. Li gën a bari sax mooy ne nit balaa nangu ne Yàlla defal na ko xéewal googu daf koo ñàkk. Am na lu arab yi di wax: asixatu taajun ala ruusil asixa laa yaraahu illa al marda. Wér gi yaram mbaxanam wurus la moo xam ne ñi am wér ñoo koy sol, waaye mbaxana moomu ñenn dong ñoo koy gis, mooy ñi nga xam ne dañoo wéradi. Xam ngeen ne tey jii ginnaaw bi ñu xuusee ci mbas mi, mujj nañ ñun ñëpp xam ne lanu nekke woon ci ay xéewal, suñu borom rekk moo ko mën a jagaleel ay jaamam. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuuha. Mu mel ne kon tey ñun ñëpp mën nañoo wax la seen Musaa Ka doon wax ca jamono yu tiis amoon, mu naan sëriñ bi boo nu joxoon lanu yoroon duutu nu def lanu defoon, xanaa yëgoo ne yaru nan sëriñ bi geesul xarnu bi. Yaakaar naa loola ñëpp ñooy maase di ko. Kon nag jàpp naa ne suñu diggante xéewal suñu borom yi, rapport bi ciy am war nañ koo xoolaat, te loolu suñu njariñ rek la, ndax li benn borom xam-xam wax na: an ni'matu ida shukirat qarrat wa ida kufirat farrat. Xéewal suñ borom bu fekkee ne jaam bi da koo sant dafay sax dàkk, waaye bu fekkee ne daf koo begg ndal weddi ko, xéewal gu daf koy dal di rëcc. Lu mel noonu nag jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy dund. Kon buñ ci génneeg jàmm nañ bàyyiwaat xel loolu. Beneen mbir mi nga xam ne mënees na koo jàngate ci corona bi mooy ne mbas mi jàngalaat nañu lenn loo xam ne mbir moo xam ne mën na suuxataat suñuy pas-pas, dëgëral suñ gëm Yàlla. Xam ngeen am na ci xalaatkat yu mag yi ñoo xam ne seen gis-gis ci diine weesuwutoon ne lépp loo xam ne mënuñu koo làmp daj ko rek duñ ko mën a gëm. Tey nag mel na ne xelum doomu aadama nangu na gëm loo mënta làmp daj ko, ndax dangaa gis ay jeexitam. Amoon na benn yéefar buy weranteeg benn borom xam-xam ci diine, ba werante wa tàngee yéefar bi daf ne ko daal man daal li wér te wér mooy mënuma gëm lu ma mënta làmp daj ko. Kon borom xam-xam bi ne ko kon yow amoo xel, kon yow amoo xel, ndax yow sa xel mi mënoo ko làmp daj ko. Mu daal di wedam. Kon virus corona bi kenn du ko gis ci bët, waaye jeexit yi mu am moo tax nit ñi gëm ko. Ñi ko xamit Di docteur yi, lépp lu ñu digal nit ñi wala ñu tere leen ko ci luy fanq mbas mi, nit ñi dinañ ca tënku. Waaye kon nañu xiyaas gëm Yàlla ci loolu. Yàlla kenn du ko gis, laa tudrikuhu l absaar wa huwa yudriku l absaar. Waaye nag àddina bépp li fi am day seede ne suñu borom rek moom mooy ki am, mooy ku yàgg koo xam ne du fi jóge ba mukk. Te it yonente yi nga xam ne moo leen yebal ñu bawoo fa moom, ñu xam ko, lépp lu ñu digal doomu aadama yi war nañ caa tënku, lépp lu ñu leen tere war nañ koo bàyyi. Naka noonu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fu wuutu yonente yi alayhimu salaam. Beneen mbir mi mooy njàngalem lislaam yomb naa dégg lool bu fekkee ne dafa lënkaloog njariñ lu mu mën a andil doomu aadama ci teew mi teew, wala mu fanqal ko lor joo xam ne lor teew mu teew la. Loolu lu leer la, ndax xam ngeen ne bunt yi nga xam ne jàngoro ji daf ci jaar yu ci bari lislaam ab kum njàngaleem fattoon na ko sat ba du fa mën a jaar. Teggin yi lislaam jàngale ci kuy belbeli wala muy tisooli, ak li mu digle ci fonk ak cet, jàpp ak sangu ak socc ak yu demee noonu, nga xam ne boroom xam-xam yi yàgg nañoo sonn ci di ko leeral nit ñi, waaye nit ñi bàyyi wuñ ko woon xel. Tey ji nag bi mu dikkee lënkaloo ak mbas mi di corona, nit ñi ragal gi ñu ragal mbas mi tax na ñu bàyyi ko, bàyyi xel tere yooyu. Loolu nag yaakaar naan ab dars bu am solo boo xam ne ba tey ci mbas mi lañ ko jàngee. Bokk na ci mandarga yu fes yi nga xam ne feeñ na ànd ak corona bi, mooy xeent gu réew mépp maase di xeent tey li ñuy tuddee justice sociale, mooy al adalatul ijtimaiya, ak it at tadamunul ijtimaai, mooy solidarité sociale, dimbalante ak jàppalante ak joxante ak. Yëg ngeen ndimbal yu am solo yoo xam ne état bi nar na ko yëkkati jëmale ko ci way néew ji doole, jëmale ko it ci fayal leen ay facture courant, facture ndox, dimbali leen ci dund. Naka noonu yéen a ngi yëgit borom barke yi ci réew mi, askan wi ñëpp ñu ngi kër kër yi ngir seet nan la ñuy mën a jàppalante ba dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te loolu day dëggale suñ borom doon wax naan wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum. Gis ngeen sax kon askan wi ak autorité yi ak kilifa yi yëpp ci gox yëpp ñi ngi xalaat ne lii nuy fekk muy mbas mi waruñu cee setti kenn, ñëpp ci war a bokk, moo xam ñi ñàkk la wala ñi yalwaan wala ndongay daara yi, ba ci sax dof yi nga xam ne ñi ngi taxawaalu ci mbedd yi. Tey jii réew mépp ñi ngi xalaat nan la ñuy fexe ba mbas mi du jaaree ci ñoom ba wàll ñeneen. Kon yaakaar naa ne liñ tuddee al adala ijtimaai mooy kenn ku nekk ñu jox la sa àq, ñi ngi koy xeeñtu, buñ ko jotul ti, waaye xeeñtu gi rek ngëneel la, te loolu ci biir mbas mi lañ ko jàngee. Leneen li ci des mooy suñu xew-xew yi, moo xam yi xew ci kër gi la, ci biir njaboot yi, wala xew-xew yi diine yi, lépp loo ci xamante ne si mi ngi ci daan am ci ay xeeti ngaañ, def giñ ko defee neneen tax na ba ngaañ yu ci baree bare bare teggi ko nit ñi. Loolu it yaakaar naa bu mbas mi demee it warees na ko nafaraat, xool ba xam ndax defe gi neneen ngir daw ay lor duñ ko wéyal wala déet. Leneen li ci tegu it mooy ku ne xam ne ne ci biir mbas mi xam nañ ne mën naa nekk lool ñu boole diggante tënku ci ndigali lislaam yi ak nangu sañ-sañu nguur gi, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, rawatina bu fekkee ne ndigal yi ak tere yi dañoo aju ci li ñu tuddee alkulliyatul xams, mooy li nga xam ne ay finalité la ci diine, moo tax diine ñëw. Lu mel ne xifzu diin mooy ñoŋal diine, lu mel ne xifzu nafs mooy ñoŋal bakkan, lu mel ne xifzul aqli mooy ñoŋal am xel, lu mel ne xifzu nasli mooy ñoŋal aw askan, ak lu mel ne xifzul maal mooy ñoŋal alal doomu aadama yi. Yii yaakaar naa ne ay point la yoo xam ne nit ñi mën, diine ji mën na faa daje ak nguurug jamono ak nguur ga caractère bu mën a am. Bu dee sax nguurug laïc, war na léeg-léeg mu dajeeg diine ci point yoo xamante ne si jàppalante da ci am. Kon dund sa diine ba noppi dund sa citoyenneté ci biir coronavirus bi, gis nañ ne lu mën a ànd la. Bés bu ñuy ànd nag, nguur gi bu ko neexee mën naa dawal yërmande, waaye bu ko neexee it mën naa jël ab yar gàll ko ci ndigal yi ak ci tere yi, te boobaa nit ñi dinañ ko nangu. Nit ñi nangoole ab docteur bu leen di faj, te paj ma mën a rax ay metit ak tiis. Waaye ku ne xam ne ne La shaa'ir ba waxoon: fa qasa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyaanan ala man yarhamu. Maanaam waa ji dafa tàng ci kaw ak njabootam, tàng ci ñi mu yilif, ngir rek ñu jàjju ma ne dellu ginnaaw. Mu teg ca nag lu am solo, mu ne képp koo xam ne da ngay ëmbal sa njaboot wala ñi nga yilif yërmande, léeg-léeg na ngay tàng ci seen kaw, gàll ab yar ci seen kaw. Kon xam ngeen ne jiite dafa laaj léeg-léeg diggante boole li ñuy wax ci këppatal ndox ko pepp, waaye léeg-léeg nag yëkkati yar boo xam ne des ci jubbanti ñi nga xam ne dañuy dëngal. Loolu it yaakaar naa ne day dëppoog lislaam, bashiran wa naziran ak targhib ak tarhib, yooyu yëpp yaakaar naa mën naa ànd. Te loolu mooy liy doxal diine, waaye mooy liy doxal jamono. Fulla ju àndul ak soxor, waaye yërmande ju àndut ak ñàkk fayda. Lii noonu fi xayri dof wa shiddatin fi xayri qaswa. Kon daal li ñu xam ne moom la ñuy tëjee mooy dellu si di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di bàyyiloo xel mi xel nit ñi, ñu may ko bët bu baax a baax ci acte yi muy posé, ci jëmmam rek, waaye ci waxam ak ci jëfam ak ci melokaanam. Ndax situation bii nu nekk, ay taxawaayam ak i melokaanam ak i ndigaleem tax na ba xeex bi yomb lool bi biñ tënkoo ci ndigalam. Loolu nag day ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi, yàgg noo jiite, ñu yàgg a topp ci ginnaawam ngir xeex lii nga xam ne mbas la. Waaye bu jàllee it, bind yi nga xam ne mënee su ko cee ñàkk a tiire, mënee su koo ñàkk a nafaraat, ñu xool ko bu baax a baax, te loolu njariñ dong lay doon ci réew mi. Di leen sant bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.